Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn waay joo xam ne désespoir bu mu amoon ak ñàkk gu mu ñàkkoon yaakaar ci liggéeyam moo ko taxoon a jël décision boo xam ne non seulement lor na ci ay bakkan, waaye loraale na ci boppam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. Si benn marché africain bu populaire lool, amoon na fa benn restaurant bu mag a mag a mag bu fa nekkoon, boo xam ne ay shawarma rek la daan jaay. Restaurant bi nag mi ngi nekkoon si digg marché bi, waaye nekkoon bâtiment bu mag a mag boo xam ne fu waay tollu daf koy séen. Nit yi nag dañ fa daan bëri torop, daan fa sax rang ay rang yu metti, di fa passé ay heure ngir rek jënd shawarma. Nga xam ne nit yi lu nekk la leen jaraloon, dañ daan jóge fu sore sore sori ngir rumeur yiñ ci dégg ak wax ji ñuy dégg nit yi di ci wax naan dafa neex, nit yi amuñ ci sago. Loolu daf daan tax ba dañ daan jóge fu sore sori ñëw rang si ngir mën a jënd si mos ko. Waaye buñ ko daan mos, dafa mel ne dootuñ ci amati sago. Nga xam ne fuñ toll chaque jour rek dañuy obligé ñëwaat lekk si ngir soog a mën a am jàmm. Loolu moo tax nit yi dañ daan fees foofu dell, waaye mu jaral leen lu nekk ngir rek mën a mos ci shawarma bi. Loolu taxoon ba restaurant ba nekkoon restaurant bu mag a mag ca dëkk ba, waaye ñépp xam ko, ñépp di ko waxtaanee. Nga xam ne ñi fa mësta dem sax, seen rêve bi gën a rëy mooy dem ca restaurant boobee ngir découvrir nit yi li ñuy wax lu mu doon. Nga xam ne am na ay couple yu bëree bëri yoo xam ne nee nañ seenu xamante foofa la ba mbëggeel juddu fa, bañ mujj daal di cay sëy. Loolu nag mujjee influencé ñu bëree bëri ñoo xam ne dañoo amoon désespoir ci amour, tax ñu fay dem ñoom tamit ngir mën a trouver ñoo xam ne dinañ leen mën a bëgg. Nga xam ne restaurant ba chaque jour nit yi dañ fay gën a bëri, di fa gën a fees dell. Chaque jour dinañ jaay ci lu mat 10 000 shawarma wala sax lu ko ëpp. Waaye kenn ci ñi fay ñëw musuñoo gis fan la ñuy préparer shawarma yi, fan lañ koy toggee, fan lañ koy defaree. Ñoom daal dañuy gis rek ay jaaykat yu taxaw ci ginnaaw comptoir yi, sol ay uniforme yu rouge di leen jaay. Jaaykat yi nag duñu waxtaan, duñu reetaan, duñu kaf ak kenn. Waaye kenn ci client yi, kenn ci ñoom lijjantiwul woon lan moo tax jaaykat yi mel noonu, lan moo tax ñu amee woon comportement boobu. Ñoom daal li leen intéressé woon rek mooy jot ci seen shawarma ba mën ko mos, ndax shawarma yi dañoo demoon ba mal ne ñu ci àndatut ak seen sago. Waaye benn bis, benn xale bu jigéen bu tuddoon Penda dafa ñëwoon ca dëkk ba, jóge woon ci ville bu sori woon lool, ndax benn xaritam daf doon mariage bu dëkk foofa, mu ñëwoon ngir teewe mariage boobee. Waaye Penda bi mu wàccee ci aéroport bi, benn borom taxi dafa ñëw daal di koy proposer ne ko ndax bëggul mu yóbbu ko fi nga xam ne fi la jëm. Waaye Penda daal di koy xamal ne moom ci hôtel ba la jëm, fekk benn sëram boo xam ne moom tamit dafa ñëwoon ci mariage bi. Noonu la d'accord ak borom taxi bi. Borom taxi bi daal di koy yàpp ngir yóbbu ko ci hôtel ba nga xam ne fa la jëm. Waaye bi ñuy dem bi ci yoon bi, borom taxi bi dafa jaar ci buntu restaurant bu mag boobu nga xam ne mooy jaay shawarma yi. Penda tam daa di yër, waaye jaaxle lool, ndax xamul nit yi lan la ñuy dajaloo fii ak lan la ñuy def fii ak seen rang bu metti bi. Noonu la ko borom taxi bi daal di koy xoolee, daat ne ko: "Mosoo gis restaurant buy jaay ay shawarma bu mel nii de xanaa?" Noonu la ko Penda daal di koy reetaanee, daat ne ko: "Déedéet, lan moo xew fii ba nit yi mel nii fii?" Waaye borom taxi bi daal di koy tontu ne ko: "Fii de mooy jaay shawarma yi dàq ci monde bi yépp." Waaye Penda daal di koy reetaan, daat ne ko: "Ndax dangaa mas a essayer shawarma yi nekk ci monde bi yépp?" Ci la ko borom taxi bi ne: "Jarul ma koy essayer, bis boo mosee bii ci ngay soog a comprendre li ma lay wax. Fexeel ba bala ngaa ñibbi fa nga jóge woon, na nga essayer mos shawarma yi." Mu ne ko: "Boo ci gisul li ma la waxoon, man maa lay delloo sa xaalis, man maa lay fay." Ci la ko Penda daal di reetaanee ci confiance bi nga xam ne moom la am ci shawarma yi nga xam ne moom lay expliquer. Noonu la ñu continuer seen yoon ba egg ci hôtel ba nga xam ne fa la Penda jëm. Noonu la Penda wàccee, waaye daal di laaj chauffeur bi numéro am ngir ne ko su ma bëggee dem ca restaurant boobee ngay wax, dinaa la woo nga yóbbu ma. Noonu la Penda daal di tàggatoo ak moom, daal di dugg ci biir hôtel bi, waaye daal di dem ci sambram bi. Mu demee nag, mu daal di woo sëram bi nga xam ne moom la waroon a fekk si hôtel bi. Sëram bi nag mi ngi tuddoon Tuuti, waaye dafa woo Tuuti ba sonn, Tuuti wuyu ko. Noonu la décidé ne na dem daal di sangu, jël bien, desiwaat essayé woo ko ba xam. Waaye bi mu sangoo ba pare, dafa ñëw fekk Tuuti envoyé ko message di ko xamal ko ne ko dafa génn ak ay xaritam, dina ko woo su pare. Ci noonu la Penda daal di sànnee téléphone bi ci lal bi, waaye daal di découragé wu, ndax Penda moom bariwul woon ay xarit, dafa xawoon a fermé wu, wuute ak sëram bi nga xam ne moom mooy Tuuti. Tuuti nga xam ne ku bëri woon affaire la, bëri woon.
Woon ay xarit, fu mu dem rek dana fa am ay xarit yu bees. Nga xam ne seen xarit bi nga xam ne moo dëkk ci dëkk bi ñu ñëw sax, moom moo war a marié daa quelques jours, xaritu Tuuti la woon avant mu doon nekk xaritu Penda. Noonu la Penda daal di solee ay yéreem, waaye daal di taxaw ci fenêtre bi ngir xool ville bi ndaka la demee. Waaye bu mu taxawee, dafa seen restaurant bu mag boobee nga xam ne mooy jaay shawarma yi, nga xam ne bâtiment bu mag a mag la woon, nga xam ne fu waay toll rek daf koy gis. Waaye mu seen tamit nit ya fees fa dell, doon ran-ran bu metti ngir mën a jot ci shawarma yooyu. Penda nag kumpaam daal di koy commencé sonal ngir bëgg na xam lan moo nekk ci shawarma yi ba nit yi mel ci nii, waaye di ko waxtaanee fépp ci dëkk bi. Ci noonu la ci xolam ak xelam yépp daal di nekkee. Noonu la jëlee téléphone am, daal di woo chauffeur bi nga xam ne moom moo ko déposé woon ci hôtel bi, xamal ko ne ko dafa bëgg mu yóbbu ko ca restaurant ba. Noonu la chauffeur bi daal di ñëwee quelques minutes après. Penda daal di ànd ak moom ngir dem ca restaurant ba. Waaye ba ñu àggee, mu daal di commencé nag di ran. Noonu la ranwee ba ranwam daal di agsi. Waaye bu mu eggee, jaaykat bi nga xam ne moom la dajeel bi, seen bëri daal di dajee rek, Penda yaramam bi daf daal di raf. Noonu la xoolee jaaykat bi, di jéem a wax ak moom, di ko laaj nan la tudd, waaye jaaykat bi faalewu ko woon. Daf ko daal di jox shawarmaam, waaye daal di tourné ci ki topp ci moom. Noonu la Penda daal di delloo ca taxi ba, waaye jaaxle woon lool ci comportement bi nga xam ne moom la jaaykat bi am. Waaye odeuru shawarma yi nga xam ne moom la yoroon ci loxoom, moom moo capté attention ba mu daal di tourné ci shawarma yi, waaye daal di koy dajji. Shawarma yi nekkoon couleur bu rafet a rafet rafet, waaye doon xeeñ xet bu neex boo xam ne kenn mënu ko résister. Noonu la Penda commencé di lekk shawarma bi, waaye shawarma bi neexoon lool, wuute ak bépp shawarma bu masoon a lekk. Noonu la ko lekkee ba mu jeex ci quelques minutes te sax sentiru ko, waaye mu neexoon lool ci moom, mu doon yëg loo xam ne musu ko woon yëg ci benn shawarma bu mas a lekk. Noonu la daal di gëstoo, waaye daal di gis beneen bi nga xam ne moom la jëndaloon sëram ba Tuuti, xelam daal di ciy nekk. Noonu la téléphone am bi sonné, waaye faalewul woon téléphone bi, ndax xelam ak xolam yépp mi ngi nekk ci ndaka lay lekkee beneen shawarma bi nga xam ne moom la jëndaloon rakkam ji, ngir dafa mal ne ku ci amatul sago. Noonu la ko envie bi mu si amoon daal di koy ëppee doole, ba mu daal di jël bi mu jëndaloon sëram bi, daal di koy commencé di ko lekk, waaye mu neexoon lool ci moom, mu ci doon yëg lu doy waar lu musul woon yëg. Noonu la ko chauffeur bi daal di koy gëstoo, daal di koy xool, waaye daal di koy reetaan. Ci noonu la Penda continuer di lekk, waaye dat ne ko shawarma bi daal mooy bi dàq ci yi ma mas a lekk yépp ci sama àddina. Noonu la ko chauffeur bi daal di reetaanee, waaye ñu daal di continuer, daal di dem ba eggaat ca hôtel ba. Noonu la Penda daal di wàccee, tàggatoo ak moom, daal di demaat ca chambre am. Waaye Penda dafa dugg ci chambre bi rek, daal di sànni téléphone am, daanu ci lal bi, doon nelaw nelaw yu xóot lool, nga xam ne yére yi nga xam ne moom la soloon sax changé wu ko, wàccewuti doy, defut dara. Moom daal ni mu egsee noonu la tëddee, daal di nelaw. Noonu la nelawee ay heure, waaye bu mu yeewoo, Penda gis boppam ci benn néeg bu lëndëmoon lool, ñu takk ko fa, yeew ko fa, waaye takkaale gémmiñ gi nga xam ne mënul wax. Penda nag daal di tiit bay lox fi nga xam ne fi lañ ko yeew, muy jéem a yuuxu, waaye benn son génnul ci gémmiñ gi ngir takk bi nga xam ne moom lañ ko takkoon. Néeg bi calme woon lool, benn bruit yëngatuwul, benn voix tamit nekku fa woon. Ci noonu la toogee ba mu yàgg rek, porte bi daal di tijjeeku, waaye mu seen benn takkandeer buy dox jëm si moom. Penda nag daal di tiit bay lox fi nga xam ne fi la toog, commencé di laaj ci xelam naan: lan moo xew? Lan moo ma andi fii? Noonu la defee lu mu mën ngir jéem a libéré wu ci yeew bi nga xam ne moom lañ ko yeew, waaye lim doon def yépp taxul dara dañ. Noonu la takkandeer bi ñëwee ba jege si ko, nekk ci wetam, waaye daal di koy sotti benn poudre. Penda daal di daanuwaat, daal di commencé waat di nelaw nelaw yu metti woon, yu xóotoon lool. Ci jamono boobu moom, sëram bi te mooy Tuuti delsiwaat na, ñibbisi na ba dem ci hôtel ba. Waaye ba mu àggee, dafa woo Penda téléphone ba sonn, waaye day sonn rek du jël. Ci noonu la demee ci sambram, waaye mu koy fëgg, di fëgg porte bi ba sonn, kenn tijjiwul, kenn wuyu ko. Ci noonu la demee ci réceptionniste bi, laaj ko Penda, waaye kooku xamal ko ne ko duggoon na ci sambram quelques heures avant, daat ne ko peut-être dafa génn, ndax man dama jëloon sama pause sànq. Noonu la àndee ak moom, ñu dem ca chambre ba, mu tijji ko, waaye bu mu tijjee fekk ñu fa kenn. Saagam ñi ngi ko fekk mu tegee ci kaw taabul bi. Tuuti nag daa di jaaxle, waaye di laaj naan sëram bi fan la war a nekk ba heure bi. Noonu la nee na toog ci chambre bi xaar ko ba mu ñëw, waaye noonu la toogee ba bët set jot, gisut kenn, xamut fan la sëram bi nekk. Tuuti nag daa di jaaxle, waaye tiit bay lox fi nga xam ne fi la toog. Noonu la woowee képp kum yaakaar ne xam na la, yaakaar ne sëram bi war na fa mën a nekk, ba ci sax seen xarit bi nga xam ne moom moo war a marié daa quelques jours, waaye ku mu woo nga xamal ko ne ko moom gisul Penda, xamul ci lan la nekk. Tuuti jaaxle lool, waaye continuer di insister ci numéro Penda bi, waaye numéro bi mujj nañu daal di koy fay, nga xam ne soneetul sax. Tuuti nag daal di jaaxle ndax xamatul nan la war a def. Noonu la vérifier SMS yi nekk ci téléphone am, waaye mu gis que ne sëram bii di Penda envoyé Woon na ko message doon ko wax ne ko ma ngay dem ca restaurant bay jaay shawarma ya ngir jëndi fa shawarma. Noonu la Tuuti daa di gaawee réserver taxi, waaye daa di koy jël ngir dem ca restaurant ba wëri ji sëram ba. Waaye ba mu àggee ca restaurant ba, mu nekk ci biir nit yi di wër sëram bi, waaye mu wër ba sonn, gisul kenn. Noonu la génnee photo Penda ci téléphone am, waaye di ko wan nit yi, waaye kum ko wan rek da nga koy xamal que ne musoo gis kii, xamoo ko. Mu mel ne nit yi musuñoo gis koo xam ne sax dafa nuroo ak Penda. Noonu la Tuuti demee ci jaaykat yi nga xam ne ñoom ñooy jaay shawarma yi te sol ay tenue yu rouge, waaye kenn ci ñoom faalewu ko, kenn ci ñoom waxul ak moom, tontuwu ko. Noonu la Tuuti bàyyee foofu numéro am, waaye xam la que ne képp koo xam ne gis na sëram bi, na ko ci dimbali daal di koy woo ci numéro boobu. Noonu la Tuuti jëlaatee taxi ngir dem ñibbi, waaye bi mu duggee ci biir taxi bi, xolam bi daal di jeex tàq ngir tiitaange gu rëy goo xam ne moom la tiit. Mu commencé di jooy jooy yu metti, di ñaan naan Yàlla bu dara lu garaaw dal ki nga xam ne mooy sëram bi. Noonu la ko borom taxi bi daal di koy xoolee, daal di koy laaj lan moo xew ak lan moo tax muy jooy, waaye Tuuti daal di koy xamal ne sëram dafa disparaître, xamuñu fan la nekk, xamuñu ci lan la nekk. Noonu la jëlee téléphone am, daal di génne photo sëram bi, wan ko taximan bi, daal di koy xamal ne kii la. Waaye borom taxi bi daf ko xool rek, daal ne ko kii xam naa ko. Ci noonu la Tuuti daal di xoolee chauffeur bi, waaye daal di tiit, daal ne ko foo ko xamee, da nga xam fan la nekk? Waaye borom taxi bi xamal ko ne ko moom moo ko déposé démb ci ngoon ci hôtel ba, bi nga xamee ne andi na ko mu jënd shawarma ba pare. Mu ne ko man maa ko déposé ba mu dugg ci biir hôtel bi. Ci noonu la ko Tuuti daal ne ko yóbbuwaat ma ci hôtel ba, ndax moom jaaxle na, xamul sëram bi naka la mën a disparaître ci hôtel bi. Waaye ba ñu eggee, mu daal di dem ci réception bi, waaye kam fa fekkoon la fa fekkaat. Noonu la ko laajee sëram bi, waaye kooku xamal ko ne ko peut-être dafa génn, ndax moom dafa jëloon pause, gisu ko. Noonu la ko ne chauffeur bi nee na moom moo ko déposé ba ci hôtel bi démb ci ngoon, kon anamu fan la war a nekk? Waaye waa ji daal di mel ne koo xam ne dafa xaw a tiit. Noonu la ne ko peut-être dafa génn jamono bi nga xam ne maa ngi sama pause, comme ni ma la ko waxee woon. Waaye Tuuti daal di commencé mer, daal di ko yuuxu, daat ne ko saagam, dàllam, ay bagaasam yépp mi ngi ci néeg bi, loolu naka la mën nekkee? Waaye waa ji taxaw di ko xool, waxu ko dara, waaye xaw a mal ne koo xam ne dafa tiit. Noonu la Tuuti daal di décider woo police, ndax seen papa général la ca dëkk ba nga xam ne fa la dëkk. Mu alerté papaam, xamal ko ne ko sëram bi nga xam ne mooy Penda dafa disparaître depuis démb ci ngoon. Waaye quelques minutes lañ ci teg rek, ay policier daal di ñëw ci hôtel bi, waaye daal leen di xamal que ne dañoo bëgg a gis vidéo surveillance yi nga xam ne moo amoon démb ci guddi bi. Noonu lañ leen yóbboo ci benn salle boo xam ne foofu la vidéo yi nekk, waaye Tuuti taxaw ci wetu policier yi ñuy seetaan. Ñoom ñépp ñu gis ki nga xam ne mooy Penda wàccee ci taxi bi, dugg ci hôtel bi, yore benn sac à main ci loxoom, daal di dox dugg ci biir chambre am. Waaye quelques minutes lañ ci teg, ñu gis benn waay bu soloon benn tenue bu ñuul kukku daal di dugg ci biir chambre bi. Waaye dafa dugg rek, mu mel ne dañoo yàq caméra de surveillance yi, lépp daal di fay, gisatuñ dara. Noonu la police daal di defee ay recherche ci waa ji nga xam ne moom lañ gis ci vidéo bi. Ci lañ découvrir que ne waa ji benn agent de ménage la bu nekk ci hôtel bi, boo xam ne sax nekkul koo xam ne ku fi liggéey tout le temps la, mais de temps en temps rek la fi am liggéey. Waaye li ci gën a garaawati mooy waa ji guddi googu sax waru fa woon nekk, amu fa woon liggéey, waru fa woon ñëw. Noonu la police trouvé adresse waa ji fan la dëkk, waaye ba ñu àggee këram, dañ koo fekk mu yorob saak doon daw, bëggoon a génn dëkk bi. Ci noonu la ko police jàppee, yóbbu ko, waaye daal di koy commencé nag di ko laaj, di ko audit. Mu leen di saraxu naan leen defuma dara, man defuma dara. Noonu la toogee ci salle d'interrogatoire bi, tiitoon lool, waaye doon lox fi nga xam ne fi la toog. Noonu la enquêteur bi daal di duggee, waaye yore benn dossier, daal di ñëw, daal di ne ko xam nañ ne yow yaa duggoon ci chambre 211 ci hôtel sangam ci guddi googu. Waa ji nag daal di tiit bay lox fi nga xam ne fi la toog, waaye nanguwul wa affirmer dara ci li nga xamante ne moom lañ koy tuumaal. Noonu la ko policiers yi jàppee, sonal ko lool, doon ko xupp, doon ko tiital lu toll ci 2 heures de temps, ba mu mujjee daal di sonn, daal di wax li nga xam ne moom moo xew. Noonu la leen ne damaa jot benn appel. Ci la ko policier bi daal di koy xoolee, daal na ko appel, mu ne ko waaw, waaye xaw ma kan la, ndax numéro bi numéro inconnu la. Li ma ci xam daal mooy voix bi voix jigéen la, te xamal na ma tamit que ne ci hôtel bi lay wootee, waaye daf ne ma chambre 211 client ba fa nekk daf ko taqal, daf ko tilimal, dafa bëgg ku ko defaral, ku ko nettoyel, te personnel bi nga xam ne moom moo waroon nekk foofu jamono boobu, ñoo aaye woon liggéey jamono boobu, ñoom ñëpp dañoo bañ, nanguwuñ dem, ndax lam fa def dafa xaw a dérangeant tuuti. Mu xamal ma ne su ma ko nettoyé ba mu normal ci calme, dina ma jox 500 000 ci sama compte. Te booba mi ngi fekk ma amoon désespoir bu rëy rëy, ndax ay weer.
Weer a ngi nii kenn fayuma te sama yaay mi ngi entré hôpital. Ci la ko agent bi ne léegi nga daal di dem. Mu daal di yëngal bopp bi, daan na ko waaw, ay minuit laa egsi ci hôtel bi, fekk bàyyiloon nañ ma caabi ji ci réception bi. Waaye policier bi gëmul woon li nga xam ne moom la expliqué, histoire bi nga xam ne moom la nettali, moom convaincre ko woon, gëmu ko woon. Noonu lañ vérifié compte banque am, waaye ñu gis que ne effectivement defal nañ ko ci virement wu 500 000. Waaye kenn xamul woon ndax li muy wax dëgg la wala déet. Ñoom daal li ñu yaakaaroon mooy waa ji dañ ko fay ngir mu kidnappé ki nga xam ne mooy Penda. Ci noonu la police décidé tee ko, garde ko ba keroog muy am lu leer, ba keroog ñuy gis ki nga xam ne mooy Penda. Waaye bañ ci tegee quelques heures, ci la seen papa général bi, te mooy papay Penda ak tuuti, daal di ñëwee, waaye ànd ak deux agents yoo xam ne ay militaire lañu woon. Seen papa nag général la woon boo xam ne dafa amoon doole, amoon pouvoir lool. Moo tax ba mu egsee, waa commissariat bi yépp dañoo defaraat seen toogaay, même agent yi nga xam ne ñoom ñoo doon introsé. Ci noonu la daal di mere lool, daal di taxaw ne leen ana sama doom. Waaye agent bi nga xam ne moom moo yoroon enquête principale bi daal di koy xamal li nga xam ne moom la waa ji wax, nettali ko lépp, waaye daat ne ko dinañ def seen kéemtulaay kàttan ngir retrouver ko ci num gën a gaawe. Ci la leen général bi xamalee que ne suñu gisul doomam fii ak 24 heures, dina am ak ñoom problème ñoom ñëpp. Waaye tuuti moom mi ngi toog ci salle d'attente bi di jooy jooy yu metti. Noonu la ko fi papaam daal di ko fay fekkee, waaye teg loxoom ci mbaggam, daat ne ko maa ngi lay promettre que ne dinañ ko gis ci lu yàggul dara. Ci noonu la tuuti xelam daal di dalee, mu daal di toog ak papaam foofu. Waaye quelques minutes lañ toog rek, benn agent daal di dugg ci biir salle bi, waaye yore benn copie, daal di xamal général bi que ne tracé nañ appel bi nga xam ne moom moo woon waa ji, mooy appel bi nga xam ne moo ko woon guddi googu doon ko sant liggéey boobu te mu nekkoon numéro inconnu. Mu ne ko gis nañ ko. Ndekete appel bi jógewul fenn fudul ci restaurant bu mag boobu yi nga xam ne moom moo doon jaay shawarma yi. Noonu la général bi daal di jaaxlee, daat ne ko restaurant bi nekk fii? Waaye agent bi daat ne ko waaw. Li ci gën a étrange mooy même numéro bi lié na ak yeneen ñetti disparition yu jigéen yoo xam ne ay gan lañ woon ci dëkk bi, yu nekkoon ci hôtel bi 2 weer ci ginnaaw. Noonu la agent bi daal di génne benn dossier boo xam ne ñetti photo yi xale yu jigéen yoo xam ne dañoo disparaître, kenn xamatut ci lan lañ nekk, ñoom ñoo ci nekk. Noonu la général daat ne li mënul nekk coïncidence, waaye mu daal di dajalee policier yépp, teg benn plan ngir def descente ca fa nga xam ne mooy restaurant ba, waaye descente boo xam ne duñ ñëw directement fi nga xam ne fi nit di nekk la, waaye ci ginnaaw bâtiment bi la ñuy ñëw, si magasin yi, di leen observer ba xam lan la ñuy def. Noonu la ñu dajalee ay oto yu bari, daal di dem ci ginnaaw restaurant boobee ngir di leen xool, waaye am ñenn ci agent yi yoo xam ne dañoo déguisé wu, sol ay yére normal, di observer li wër foofu yépp. Waaye bi nga xamee ne guddi bi sori woon na lool, ci la ñenn ci agent yi gis benn waay boo xam ne ma nga nekkoon ca biir magasin ya, waaye yor benn tànku nit di ko daggatee. Ñoom ñëpp ñu tiit waaye choqué ci li nga xam ne moom lañ gis. Ndekete restaurant bu mag bu siiw bi nga xamante ne ñépp a ko xamoon ca dëkk ba ngir shawarma yi muy jaay, ndekete jaayu woon ay shawarma yu normal, waaye shawarma yoo xam ne yàpp nit lañ ko defaree moom la doon jaay. Noonu la agent yooyu dem woowee renfort ci ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci alentour yépp. Noonu la ñu defee descente, dugg sa biir, bett waa ji, waaye daa di koy jàpp. Ndekete waa ji nekkul kenn ku dul chauffeuru taxi boobee nga xamante ne nii moom moo yóbbu woon Penda, jëlee ko ca aéroport ba yóbbu ko ca hôtel ba, waaye andiwaat ko ci restaurant bi tamit. Noonu la ñu jàppee waa ji, waaye fouillé établissement bi yépp ba dugg ci benn pièce, fekk Penda ñu takk ko, waaye mu inconscient fa nga xam ne fa la nekk, sonnoon lool, nekk ci diggante dund ak dee. Noonu lañ ko jëlee yóbbu hôpital d'urgence ngir daal di koy faj. Waaye ki nga xam ne mooy tuuti te mooy sëram bi tiitoon lool, jaaxle woon lool, waaye mënul woon gëm que ne borom taxi bi nga xam ne moo ko yeboon di ko jàppale ngir mu war sëram, ndekete kooku moo ko kidnappé woon, moo ko jàppoon. Mbir mi choqué woon ko waaye jaaxaloon ko lool. Noonu la police continuer di fouiller bâtiment boobee, waaye gis te yeneeni mbir yu doy waar yu yéeme woon lool, ndax dañoo gis que ne ndekete jaaykat yi nga xam ne ñoo nekkoon ci restaurant boobee di jaay soloon uniforme yi, ñoom ñépp dañ leen a liggéey, ànd ñu woon ak seen sago, liñ nekkee woon tayuñu ko te sañuñu ko woon bañ. Noonu lañ gisee tamit ay bagages yi xale yu jigéen, ay effets xale yu jigéen yu bëree bëri yuy wane ne dañ leen a faat, dañ leen a rey, boole leen ak shawarma yooyu nga xam ne moom lañ doon jaay. Waaye ñu gisati maneen mbir mu leen gën a yéem, gën leen a choqué, ndax dañoo gis benn dossier buy wane ay message codé, ay relevé de paiement ak benn tur boo xamante ne moo doon wuyoo ci turu madame Ndaw, te madame Ndaw nekkul kenn ku dul directrice hôtel boobee nga xamante ne fa la Penda logé woon ak ki nga xam ne mooy tuuti. Noonu la police arrêté waa joojee nga xam ne moo nekkoon borom.
Restaurant boobee te doon mbubboo ci turu taximan, waaye arrêté madame Ndaw mi nga xam ne moom moo nekkoon directrice su hôtel boobee. Ci noonu la ñu tegee waajoojee te mooy borom restaurant bi doon mbubboo ci turu taximan, waaye di ko interroger, laaj ko lan moo waral ñaawteef yi nga xamante ne moom la def, doon faat nit yi, waaye di ko boole ak ay shawarma di ko jox nit yi ñu koy jëfandikoo. Ñu laaj ko lan moo ko xiir ci loolu, lan moo tax utiliser wul ay shawarma normal, lan moo tax utiliser wul ay jaaykat normal, waaye xanaa jël ñoo xam ne dañ leen a liggéey ba àndatuñ ak seen sago ñu koy liggéeyal. Noonu la waa ji toogee di leen xool ba di xonq coy, mu am désespoir bu rëy rëy, waaye xam ne feeñ na ci njuuj njaaj yooye nga xam ne ci la nekkoon. Ci noonu la commencé di leen expliquer, mu xamal leen que ne moom dafa pauvre lool, amul woon dara, waaye sonnoon lool ci ak dundam. Façon liggéey bu nekk tam mu ko doon def, waaye lu mu doon def rek doonu ko woon wuy si, buntam yépp tëju, ñépp wan ko ginnaaw, amul woon xarit, amul woon àndandoo, fameem tamit daal di koy abandonné. Waaye ànd ak loolu lépp mi ngi am yaakaar que ne bis dana ñëw ay mbiram changé, léppam daal di soppiku. Ci noonu la décidé ñëw ci ville bi, jóge fa mu nekkoon ngir daal di commencé dóor waar, commencé liggéey ba xam ndax dina mën a génn ci situation yi nga xam ne moom la nekk. Noonu la daal di commencé di jaay li nga xam ne mooy sandwich, ndax moom dafa mënoon togg lool, ngir tantam bi nga xam ne moom la nekkaloon ca dëkk ba mu dëkkoon daf ko doon liggéeyloo ay liggéeyu jigéen, doon ko toroxal, doon ko sonal saa su nekk. Moo tax bi nga xamee ne ñëw na ci ville bi, mu doon jaay li nga xam ne mooy sandwich ca marché ba, waaye njaay mi doon dox ndànk-ndànk, nit yi doon jënd ndànk-ndànk, loolu doon ko jàppale bu baax a baax, mu ciy faj ay soxlaam, waaye doon ci am loo xam ne moom lay lekk tamit di ko dundee. Waaye quelque temps lañ ci teg rek, am baneen waay bu ñëw ci wetam doon jaay même chose li nga xam ne moom lay jaay, waaye boole ci sax ay shawarma. Nit yi nag commencé di ko bàyyi moom di dem ca kooka, waaye dem ba amatul kenn ku mu jaay sax, ñépp ci kooku la ñuy jëndee, ndax dañ ne kooku moom moo ko gën a neexle, moo ko gën a jarle tamit. Nga xam ne mujjoon na day toog journée lëmm ba wàcc du jaay dara, kenn du ne ko ñaata, kenn du ne ko am jaay ma. Mu dem ba amatul lu mu fayee luyaas booba nga xam ne ca la nekkoon, ñu génnee ko, toroxal ko, amatul lu mu dundee. Loolu metti woon ko lool, mu amoon désespoir bu rëy rëy, waaye demoon ba jàpp ne sax pauvreté gi mu nekkee du ci mas a génn. Ci noonee la toogee jaaxle lool, waaye xelam ak xolam dañul benn yoon ci kene kookee client yam yi dëtmal léegi am na lu muy utiliser lu anormal, am na luy xëcc nit yi ci moom. Ci noonu la fàttalikoo ne am na benn bis fi mu doon jaayee, mu dégg ñaari meer yu mu dendal di waxtaanee benn boroom xam-xam bu mag a mag bu nekk ci dëkk bu sori lool, waaye boo xam ne xalimaam du laal suuf benn yoon, ndax xam-xam bu ñuul la yoroon, xam-xam bu bon la yoroon. Ci noonu la daa di waajee décider ngir seeti boroom xam-xam boobee, doon te ne xam-xam bu bon la yoroon sax, waaye pare woon na ngir def lépp ngir mën a génn ci li nga xam ne moom la nekk. Noonu la doxee ay jour ba àgg ca dëkk ba, waaye ba mu eggee gisante ak boroom xam-xam ba, boroom xam-xam ba dalal ko. Noonu la ko waxee soxlaam que ne ko dafa bëgg restaurant bu mag a mag a mag, am njaayam dox, ñépp di ko waxtaane ca dëkk ba. Waaye boroom xam-xam ba xamal ko ne ko loolu mën na nekk, waaye laaj ko ne ko ndax wax nañ la li nekk fii balaa nga fi ñëw, ndax fii kat ku fi ñëw amatul deltu ginnaaw, lépp luñ la wax danga koy def. Waaye moom booba alal rek la doon gis, am njaayam jar rek la doon gis, moo tax pare woon na à tout prix. Ci noonu la d'accordé, waaye boroom xam-xam bi xamal ko ne ko dina ko defal li nga xam ne moom la bëgg, waaye ci condition du am jabar, du am doom tamit. Waaye yemul foofu kase, waaye li nga xam ne moom lay togg di ko jaay daf ci boole yàpp nit di ko jox nit yi, bu ko defee nit yi dootuñu am sago benn yoon ci di ñëw ci restaurant boobee. Waa ji nag daa di jaaxle, waaye daa di tiit ci li nga xam ne moom la dégg. Ci noonu la ne ko loolu naka la mën nekkee, nit yi ma war a rey nag fan laa leen war a jëlee? Waaye boroom xam-xam bi xamal ko ne ko loolu ay sacrifice la, sacrifice yuy tax nit yi dëtmal la, te nit yooyee ñu dëkkul ci dëkk bi la war a doon, ay gan lañuy doon yu war a ñëw ci dëkk ba. Noonu la waa ji daal di d'accordé chartam yooyee, condition yooyee. Noonu la ko xamalee que ne danga fay fanaan 3 fan ngir liggéey bi daal di mën a door, daal di mën a commencé. Waaye 3 fan yi ba mu jàllee, ba mu jugee foofu ba muy dem, boroom xam-xam bi daf ko joxaale benn sunguf boo xam ne daf ko xamal ko ne ko boo demee ba réussir, boo demee ba restaurant bi nekk bu mag a mag, nga bëgg a ut ñoo xam ne dañ lay liggéeyal, dañ lay jaayal, boobaa lii koo ko jox mu naan ko dana tàqaliko ak sagoom, dana wëy di topp ci sa ay ndigal te du sañ a bañ. Noonu la tàggatoo ak moom, delluwaat ca dëkk ba, waaye commencé nag teg ay plan wam, créer entreprise am te mooy restaurant boobee, waaye nekk ci suuf nga xam ne kenn du xam ne moom mooy chef bi, moom mooy boroom. Noonu la kidnappé benn jigéen boo xam ne gan la ca dëkk ba, waaye jox ko Ci sunguf soosee mu ko joxoon mu naan, kooko wëy di topp ci ay ndigalam, teg taabulam benn jour ca marché ba di jaay, waaye ñépp song ko di jënd, ñépp song ko bëgg a ñam li nga xam ne moom lay jaay. Waaye ku mos rek dootul amati sago ci mbir mi, képp ku ko mos rek chaque jour da ngay ñëwaat. Noonu la continuer ba njaay ma mujjee nekk restaurant bu mag a mag a mag. Mu tabax restaurant boo xam ne fu waay toolu di ko dégg, buy jaay ay shawarma, waaye ñépp di ko waxtaane ci dëkk ba, ku nekk tamit bëgg cee mos. Noonu la kidnappé yeneen jigéen tamit, jox leen ca loola ñu topp ko, waaye mu sonn leen ay uniforme, def leen ay liggéeykatam, nga xam ne kenn xamul woon kan moo jiite woon restaurant bu mag bi. Moom mi nga xam ne mooy waa ji nag, mu jënd ab taxi mbubboo ko ngir gën a mën a yombal ay sacrifice am, waaye ñi nga xam ne ñoom lay jàpp di leen sacrifier, di leen boole ci toggam yooyu gën a mën a yomb. Ñoom ñépp tamit ñu daal di choqué ci li nga xam ne moom lañ dégg, ndax musuñu ko woon yaakaar, musuñu ko woon foogee. Ci noonu la leen xamalee que ne daf doon liggéey ak ki nga xam ne mooy madame Ndaw di directrice hôtel boobee, ngir xale bu jigéen bu mu fa soxla mu mën ko teg ak moom plan di ko livrer, muy disparaître te du am benn suspect, du am benn preuve. Mu xamal leen que ne guddi googu nga xam ne moom la Penda disparaître, guddi googi dafa fay ki nga xam ne mooy madame Ndaw, waaye madame Ndaw ci boppam moom moo woo waa ji nga xamante ne ni moom moo ñëwoon foofu ngir nettoyer te ñu pare woon ngir fay ko 500 000 ci kontam. Waa ji daal ndekete pion kase la woon. Waaye madame Ndaw tamit moom moo digle ñu couper électricité bi ngir caméra de surveillance yi mën a jël waa ji bi nga xamee ne mi ngi dugg ci néeg bi, waaye bu ko defee moom ñu mën ko taqal, bu ko defee ñoom duñu am benn preuve. Noonu la ñoom ñëpp choqué ci njuuj njaaj ak jëf ju bon jooje nga xamante ne moom la waa ji def ak ki nga xam ne moom mooy directrice su hôtel boobee. Waaye bi ñu xëyee ca suba si, information boobee moo nekk à la une ci rajo yeeg télé yépp ci dëkk ba, ñépp di waxtaanee shawarma boobee nga xamante ne nii yàpp nit lañ ko defaree. Waaye ña dëkk ca dëkk ba yépp tiit, amoon njàqare gu rëy rëy ba ñu yëgee li nga xam ne moom moo xew. Waaye ci noonu la général dalalee seen xel ñoom ñépp, xamal leen que ne justice dina def liggéeyam, non seulement pour doomam Penda bi ñu naroon a faat, waaye ak mboolem ñi ñu faat ak mboolem ñi nga xam ne ñoo lekk ci shawarma bi ca xamuñu ci woon dara. Noonu la ñu tëjee restaurant bu mag boobee, waaye yeewi nit yi nga xam ne ñoo fa daan dem différent ak mboolem jaaykat ya fa nekkoon te sañuñu woon a bañ. Noonu la ñu tëjee waa ji nga xam ne moo nekkoon ci ginnaaw ñaawteef yi yépp. Waaye ginnaaw tëjam googee quelques jours rek lañ ci teg mu daal di faatu ñàkk bakkanam. Waaye Penda moom ma nga ca hôpital ba, médecin yi di dalal papaam ak sëram, di leen xamal que ne dina wér, dina tane ci lu yàgg dara. Ci noonu la tuuti toogee ci wetu sëram boobee, brisé, amoon xol bu naqari, waaye tiitoon lool, munul woon gëm que ne tuutee desoon mu ñàkk magam ji nga xam ne mooy Penda ngir benn palaawu shawarma rek. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñu jàngee ci histoire bi que ne nañu moytu bu baax a baax riirandoo ak fu nit di jëm rek nga jëm fa, ndax lu dangereux la, rawatina bu ñu nekkee ci jamono boo xam ne nit yi pare nañ ngir def lépp ngir mën a réussir. Waaye nañu moytu tamit dañ kumpa, donte lu naturel la ci doomu aadama, waaye bu ñu demee ba mënatuñ ko contrôler, loolu danger la. Ñuy jàngee ci histoire bi tamit que ne mara naan su la taxee naan fóotit, bu robinet ubbee rek da ngay daal di rus. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu ko njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba beneen.